Ngir jéem a xam lu fi nekk, ngir jéem a dajale lu fi nekk. Waaye kenn ku ne daal dafa mel ni dafa am koo teg si kaw, mel ni naa kooku moom nga yaakaar te yaakaar te tawu leen dara. Kooku moom jaar na si jamono, def na lu mu def ak ñi ko toppoon, mu liggéeyal islam wéy na. Kooku nag islam da koy jàngale, waaye jamono nag du dëpp si moom ngir moom mu atte jamono bu nekk si kanamam. Waa dafa mel ni nag ñoom ñi wéy, ñoom la ñuy indiwaat suñu kanam ngir ñoom ñu atte ni suñu jamono. Nii mooy doxalin islam. Xoolal tey, am na kuréel bu tuddee boppam ahlu sunna, ñee ñii moom ahlu bidaa lañ. Jël leen sax ba def leen ay yéefar, ba jàpp ne sax yow boo dee safara nga jëm. Ñu ngi dajeek yow ci bërëbu jaamukaay Yàlla yi, waaye deful la jullit, ndax yow dangaa ñëw si ginnaaw yonent bi def fi ay sos yu bari. Li nga sos nag mooy tariixa, li nga sos tam mooy delloo si ab sëriñ, ak tam daje bi ñuy daje jamono tudde ko tey, ndax jamono def na bu mu yàgg kenn musul xam lu ñu tuddee wasifa ak lu bare bare bare, ñu ne ko loolu bidaa la. Te yonent bi waxoon na ne bidaa bu ne réer la, te réer ba moom la jënale safara. Te li yëpp dem bi nga bañ a dem si kanam moo waral loolu. Weddi bi nga weddi si jamono moo sabab lii yëpp. Xoolal ute bu métti bi am fii. Moo tax ma waxtaanoon bu gàmmu di jublu, ndax bu gàmmu di jublu rek ñoom dañuy taxawaat ne yonent musu ko def, li bidaa la, dal di taxaw ci moo xam conférence ngay def wala da ngay xutba, ngay wax lu ñaaw jëmale ci ñi nga xamante ne ñu baax lañ, biñ fi ay téere, ngay dem sax ba ayibal téere yooyu, boo wane téere dañ leen war a làkk ndax baaxul. Xoolal tey li fi nekk si ay yéefar, li fi nekk si ay góor jigéen, fu jamono tollu si yàq, nga am loo war a wax jullit ba xamante ne ku dëggu la, yàqul dara si kaw suuf, ngay wax lu ñaaw di ko jëmale si moom, ndax lim samp ne nga ne bidaa la, ba jaral la nga jël ko sa dugal ko safara. Te bi la laajee safara xamoo fu safara nekk, bi la laajee Yàlla bi nga tudd xamoo fu Yàlla nekk, bi la laajee àjjana xamoo fu àjjana nekk. Ma ne leen jaamu Yàlla yi, lii jarul coow lu bari. Dafa am ñaari bidaa yu ànd. Xam ngeen ne moos baatu bidaa mooy luñ sos, te jamono mu ngi sos ay mbir, te li muy sos nekku ne dañ koy jël di ko askanale islam, te yaa ngi nangu sos yooyu ba di ko jëfandikoo. Jumtuwaayu jamono tey dañ ko sos, sos yëpp yaa ngi si tënku, nangu sos yi te waxu si dara. Moo tax lii nañu fexe bi ñu dajee, ñu fexe waxtaan loo xamante ne dina gën a boole xol yi ci xam-xam, dana gën a boole jullit ñi ci xam-xam.
Waaye dingat bi nga dingat jurulu la dara lu dul delloo la ginnaaw rek, ndax daay man boo xoolee rek ci dingat waxtu bu ne mooy ki des ginnaaw. Daay man daal ki nekk si kanam moom du dingat mukk. Moo tax xoolee yonent bi fexe na ba xeetam gëm mboolem yonent yi, te xam nga ne mos moom moo gën mboolem yonent yi. Xoolal nag, xoolal ki yem si Iisaa nu mu jege yonent bi, moom weddi na yonent bi. Loolu nag mooy mot bu yonent bi mot moo tax. Kon dëgg-dëgg waroon nañoo jikkowoo jikko yonent bi ba moytandiku inkaar ak dingat. Ñu xam ne ndem sosuñu xam-xam demaguñu fenn. Xam-xam ma nañ koy sos nag tibbee ko ci islam. Xam ne li islam moo ko moom, islam moo jur lii, xam-xamu islam moo jur lii. Waaye dafa mel ni daal islam daa mënul jur dara, na leneen du jur ba islam moom du jur, na leneen du continuer ba islam moom du continuer. Jafe-jafe bi tey ñun ñëpp tey dafa mel ni ci lay tënku. Kon jaam Yàlla yi, lii wax la ba amat ne dellu na si bépp jullit. Biñ teewaatee foo mën a nekk, waxa ne man jullit laa. Bu fekkee ne ku ne da nga ne jullit laa, koo xamante ne dañ koo gis ci géewu jullit, ñu bañ a xaajale mbooloo yooyu, mbooloo bu ne nga am foo ko askanale, bëgg na ko ci yoonu jullit. Moo tax nag li may wax nii kenn xamul ban jamono lay am, ma kan la jullit di doon benn. Moo sabab tey néew doole buñ néew doole. Bu ne néew doole nag du néew doole ci mbooloo, waaye néew doole ci xam-xam la. Xam-xam ji fi nekkoon moom la jullit ñi di répété, waaye dafa mel ni tey jullit seen bariwaay bi yépp defuñu fi dara ba léegi. Waaye xam-xam bi nag dañ ko bëgg a tënk rek si ay bind ay téere. Jamono day na ñëw na tey ñu te ay téere, beneen jumtuwaay ñëw na tey ne jumtuwaay bu ndaw bii mën nga si feesal ay téere yu bare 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 te du aajowoo nga bind teglante fale. Waaye xam-xam yi mu ci mbind rek, boo bindee dafa am ci loo bëgg a jàpp, mbind ma la nga fexal nag mu am tur, su amee tur nag nga utal ko melo, su amee melo nga fexe ba jëmmal loolu nag mu ngi nii. Waaye dafa mel ni nag tey luñ tuddee xam-xam rek mooy luñ bind. Waaye li ma bëgg a wax ndax dégg nañ ko, li ma bëgg a wax mooy islam si boppam li mu baree xam-xam, li mu jàngalee xam-xam, bu mu déparé kenn déparul. Islam si boppam ana lan la wone ay doomam, lan la ñuy wane ne mu ngi nii ba nga mën ko jëfandikoo. Lu dul nag dajale ay teere yu bare bare bare, ndax loolu moom fopp am. Loolu mooy yeew bi nga yeew xam-xam bi ngir mu bañ a rëcc. Waaye dafa mel ni kuy tuddee borom xam-xam rek mooy ci bind ay téere yu bari. Waaye mbind mi moom baax na, ndax mbind mi moo ñu omat ngir ñu mën a am lu ñu mën a wone. Loolu nag boo ko bëggee tudd xam-xam boobu, dañ ko tuddee xam-xam bi tuddee xam-xamu baatin, ndax lu nëbbu lay doon nga génne ko feeñal ko.
Léegi nag lu tax jullit ñi dañoo ne baatin lu ñu nëbbu la, baatin du lu ñu wax? Jaam Yàlla yi, xanaa xamoo ne yéefar yi li ñuy feeñal nii dafa nekkoon ci baatin? Avion yi fi mu nekkoon ci jamono yonent bi, bâtiment yi fee taaru nii fu mu nekkoon ci jamono yonent bi, lépp mu ngi woon ci baatin. Te nag si kanam ak kanam kanam, yow mi nekk jullit nag, ba tey rek gëm nga ne bés penc rek mu ñëw, ndax loolu mooy pas-pas ci jullit. Waaye fekk na yaa ngi dem sa ay million, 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 million at, yaa ngi dem sa ay milliards, milliards, milliards at, te sa milliards at yooyu bariwul si Yàlla. Te xoolal rek yëf yi bu mu at nu mu feeñee ni sa kanam ci ay at yu néew la rek, motu sax 2000 at. Développement bu bari bii li lay yéem nii sa àdduna fu mu nëbbu woon, li ko gën a yéeme nag mu ngi nëbbuwaat. Kuñ ko jox kan la nag? Ko moom kan la? Ki ko moom mooy Yàlla. Moo tax joxuñ ko kenn, Yàlla lañ ko jox. Waa nag Yàlla nag dafa jël xam-xam bi nga xamante ne tey jullit yaa ngi koy jëriñoo, mu jël ko jox ko yéefar yi, wala boog jullit ñi def lu itte pour jël ko. Moo tax dama doon firi basmala, ma ne leen da ngeen xamul ne tey nag sax dama bëggutoon a dugg sax ci xeetu xam-xam yooyu, waaye li ma si bëgg a wax mooy dama doon firi basmala, ma ne basmala lu naqare firi la. Boo dajale woon 1000 borom xam-xam nga bëgg leen firi la basmala, maanaam duñ ko mën a firi. Benn firi bi kese lañ xam, wala boog nga ne benn takki bi lañ xam, mooy takki bi. Moo tax xeetu xam-xam yooyu nag dafa am solo jullit ñi yeewu si. Waaye dafa mel ne foofu moom du xam-xam boo xamante ne jullit ñi dugg nañ fa ngir feeñal ko. Yàq naa leen bu yàgg nag, ñoom li ñu jàppee baatin mooy secret yi fi nekk ci ay tur, nga daldi ko denc, am ko ko yéene nga jox ko tur yi itam ne yaa ngi ci def lu ne. Waaye jamono dox na ba am benn kàccoor bu dugg si loolu, benn yàqkat bu dugg si loolu, gën laa fës si loolu. Kon nga xam ne kon lii du baatin. Loolu nag moom lañ gëmloo jullit ñi ba wan ne lii mooy baatin, mooy lu ñu tuddee secret. Secret nag boo ko firee mooy mbóot boo nëbbul. Waaye secret nag dafa am ña ko nëbbul, am ña ko jox, ko nëbbuwoo ko. Kon ba tey loolu ba tey du baatin. Moo tax baatin mooy li feeñagul, baatin mooy li xamagul, baatin mooy li agagul. Lépp loo àgg rek nekkatul baatin. Gis sa àgg loolu nekkatul baatin ci moom. Xanaa xamoon ne ñi fi nekk nii tey ci àdduna bi yëpp laa war mën a wax sax, ci jamono yonent bi fi ñu nekkoon ci baatin. Moo tax àgg bi àgg si nit ki tey nekkatuñ baatin, te taxaw nañ si zahir tey. Moo tax ci lépp loo àgg rek nekkatul baatin, waaye boo sa àggagul nag ba tey loolu mooy baatin.
Doom yi nga xamante tey ñu nga war a jaar si yow, nga war nekk seen waajur, te yow sampoo amagoo soxna, doom yooyu ñu ngi si baatin, waaye bu ñu feeñee ba nga gis leen, nekkatuñ si baatin. Moo tax fokk ñu yee suñu xel yi, war ne baatin xam-xam la boo jullit ñi war a jëriñoo. Moo tax dama ko tuddee science. Baatin dëgg-dëgg mooy science. Mu ne xam-xam boo xamante ne dafa mel ni buntu bi ubbeekugul wala dafa tëju. Moo tax amul tey benn xam-xam buy continuer ci islam lu dul xam-xamu baatin. Moo tax ma ne damay doon seet tur yi nga xamante ne day feeñ ci islam, ma tur Yàlla yi. Ma am nag ñeenti tur yi dajaloo mu yem ma lool. Ci biir tur yi ma am ñeenti tur yu daje mu yem ma lool. Ma taxaw si yàgg di ko seetlu. Mooy tur bi ñuy wax yaa awulu, ak tur bi ñuy wax yaa axiru, ak tur bi ñuy wax yaa zahiru, ak tur bi ñuy wax yaa baatinu. Xoolal, yaa baatinu mooy baatin, mooy aaxir. Yaa baatinu dafa niroog aaxir. Waaye nag bu feeñee si aaxir dafa nekk zahir. Moo tax baatin boobu nag mujj bu mu mujj di nekk tur Yàlla dëgg-dëgg, ñu waroon nag mooy si tur boobu nag liggéey fa lu bare bare bare. Xataa nee na nag 100 tur la, waaye nag xam-xam ni nga tënku nag mooy islam nee ta tur yi ëpp nañ loolu, waaye da koo seddale. May mot na 3000 tur. Ma ne 1000 tur yi nag Yàlla da ko jox malaaka yi. Ma ne waaw, yow jullit, yow mi nga xamante ne yow Yàlla lépp la la jox, dama la laaj 3000 tur yooyu nga xamante tey mu ngi si malaaka yi, ñaata tur nga si xam? 1000 tur yi nga xamante ne Yàlla jox na ko jinne yi, ñaata tur nga si xam? Te ay tur Yàlla la, du ay turu jinni, du ay turu malaaka, ay turu Yàlla la. Bu doon des benn junni, kon mënoon nañu wax rek junni bu njëkk, beneen junni bi Yàlla jox na ko nit ñi, beneen junni bi ñu jox ko jinne yi, beneen junni bi ñu jox ko malaaka yi. Waaye dafa ñëw ba beneen junni bi nag mu daj ko xaajale nag ñe 300 fale ci Saboor, 3000, 300 fale ci Tawraat, 300 fale ci Injil, mu des 100. Gis nga 100 boobu ne dañ koo nëbbu nag, beneen tur bu nëbbuwaat bu matul 100, mu di feeñ mooy juróom-ñeenti tur, 90 tur ak juróom-ñeent. Ne nëbbu nañ benn. Benn boobu ñu nëbbu nag moo lay xamal 3000 tur yëpp, moo la koy xamal. Benn boobu ñu nëbbu nee na am na ñenn ñu ko xam du ko xamal ñenn ñi. Mu ne képp ko xam sa yaram xaraam na safara. Waaye lu tey kon jullit ñi xamal ko jullit ñi, yow bëggoo lu dul jullit ñi dem àjjana, te ku xam tur bi dem àjjana. Kon la yu nekk jullit tey Luy nëbb, looy nëbb suñu tur bi ci sa moromu jullit, ko loolu lan la? Nekk ne ku ne nag yaa ngi ko dende ak sa mbooloo. Mbooloo bu ne nag jàpp na daal sama waa ji tey moom xamal tur bi. Te ba tey jullit ñi mënuñ daje waxtaan ci tur boobu. Tur bi moom nëbbu na si yéefar yi, waaye nag nëbbuwul ci jullit ñi. Lan laa ko wax foofu? Maanaam tur bi war nañ ko nëbbu yéefar yi, waaye nag war nañ ko nëbbu jullit ñi. Mel ni nag loolu ñoo xamante ni ñu ngi koy baatinal suñu biir, di ko nëbbu suñu diggante. Mel ni yow xam nga ko te doo ko mos a wax. Moo tax duñu mos defal ko xama mukk, duñu mos mukk feeñal xam-xam boo xamante ne ñun dañ ci mën a jëriñoo. Li may wax ne yëpp nag mooy ngir ñu yokk suñu pas-pas, mooy sabab bi rek. Tey moom damaa bëggul dugg ci benn xeetu xam-xam. Moo tax ma jël yoon bi nga xamante ne dama ko tuddee ñu ubbi suñu xel yi, ubbi suñu xalaat yi ngir suñu xam-xam. Ñu fexe ubbi dënn yi nag ñoo xamante dañuy mën a laaye biir mu dem si jullit yi. Waaye nag fekk tënku mu ngi am, tënku nag mooy dafa am ci ku ma tënku moom ndey na ma. Moo tax wax naa leen ne ku ne war na am ngor dellu sa àdduna, waaye kenn waru dellu si Yàlla. Dellu si Yàlla mooy lu waay am demal ak moom ci Yàlla, demal ak moom, loolu ëpp na am. Yàlla moom du jeexal. Moo tax nag xaar bi nga xaarul kenn ci dara mooy tey taxaw bi taxaw ñu ñëpp mel ne kenn dematul. Xataa soo fi yoroon mbaax da nga dee te kenn du ko jël. Xataa laa wax, soo fi yoree mbaax Yàlla jagleel la ko nga am ko, da nga dund ba dee te kenn du ko jël. Kon fi ñu jëm? Kon ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ndokkal ci teewaay bi. Yéen waa Kër Massar, ñu ngi ñaane fii, waaye ñaan bi nag Yàlla na tas ci réew mi yëpp ak réew yi ko wër. Yàlla na Afrique, Yàlla na naat, Yàlla na ay doomam, Yàlla na ñaan Yàlla, waaye Yàlla na ñaanal Sidna Muhammad. Lii jëf la bu rafet. Kon nag Yaxya, lii du am-am, waaye pas-pas la rek. Nekkul ne danga am wata nga mën ko def, waaye nag yéene bi ngay yéene digal islam moo tax ngay góorgóorlu ba melal nii. Kon ñu ngi la si ndokkeel bu baax ak ñu la si jàppale. Di kontaan bu baax nag ci seede bi imam seede si yow, ndax loolu dafa rafet. Soo ko melaloon lu mel nii te nga nekk ku yaradiku si koñ bi, di def lu la neex, di wax lu la neex, boo melalee lu du am benn solo. Donte li nga def baax na, donte li nga def jëmale ko si islam, waaye nag ñi fa nekk say dëkkandoo yaa ngi ñaawal di jëmale si ñoom. Kon daanaka jëf bi du am solo. Kon loolu ñu ngi la si ndokkal nga gën a góorgóorlu bu baax, waaye tam ñaax la bu dem si keneen ku ne Di ndaw ak fa mën a dëkk. Ndaw fu muy tollu, bu toll ci jamonoom, bu fekkee ne yaruñ ko rek, mën na mel ni ko neex, waaye bu wéyee nag da di rëccu. Kon nañuy tënk suñu bopp ci mbaax fi mën a nekk. Kon ñu ngi lay nuyu, di nuyu say waajur ak say dëkkandoo, nuyu waa gox bi, waa koñ bi, di jël lépp nag di ko teg ci loxo imam. Nuyoo bi nag tàggatoo la, waaye tàggatoo bu doon tàggatoo la, ndax ñu ngi ñaan Yàlla ñu fi toog ay at, ay at. Waaye nag lu mu yàgg nag gën day muy ñëw, loolu amu sikk. Toogaay bi moom lu mu yàgg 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 day muy ñëw. Waaye Yàlla nag, Yàlla may ñu bés biñ fi jógee rek ñeneen utu ñu da ko defaat. Loolu ñu ngi ko ñaan Yàlla. Jaam Yàlla yi, teg ko leen ci njub. Tey moom damaa nëbbu yëf yi, bugguma dugg fenn fenn ci wàllu xam-xam, lu dul ñaax suñu bopp, ñaax jullit ñi, moytandiku teesante bi, waxante lu ñaaw, jumtuwaay yi feeñ ci jamono tey gën naa yàq lu bare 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 ba kenn nawlatul kenn sax ci xam-xam. Ko xamante ne dafa liggéeyal islam liggéey bu taaru lool, nga waroon ko njukkal, nga walbati ko di ñaawal jëmale si moom, te yaa ngeen ñaar jotewu leen dara yéen ñaar. Xoolal ma musiba bi nga gis loolu day sikk sa aduna bi, yàqkat yi bari sa kanam lool, nga bàyyi leen walbati ko xamante ne wéy na, def na lu mu def ci mbaax, nekk jullit, wéy na, nga des fi nag di ñaawal di jëmale si moom. Ngir lan moo tax nga koy def? Mooy ñi des tey di ko tudd, ñoom nga bëgg a saboter, ñoom nga bëgg a ñaawal. Te xanaa bu dee kenn ko xamante ne ay junni junni nit ñoo ko bëgg, xanaa junni junni yooyu xanaa ñëpp mën ñoo bon xanaa, waaye ñëpp ngay boo nag xas, ñëpp ngay boo tam gas pax dugal leen ne kenn baaxul. Kon loolu yëpp yal na Yàlla musal ci jikko bu ñaaw boobu. Te nag jaam yi, li tax ma wax lii yëpp mooy dama xam ne tey yëf yi ñun la, te ñun ñi kenn gisuñu. Dama xam ne ñun ñi fi nekk tey di dund tey, jamono tey ñun la, ñun ñooy jamono, ñun ñooy xam-xam. Dañu war a def muraqaba suñu diggante, bëggante, ànd, daje, kenn ku ne wane li nga yor, loolu war na am. Kon nag du tey ñu wax ko, waa kenn xamul kan lay am nag. Xam nga ne lii wéetaay la ci islam. Bu doon tey sabar la, sabar day fees del, bu doon làmb day fees del. Mais gis nga li ma tax ma ne leen ci kanam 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 islam dana jooy, islam dana jooy, ndax lu bare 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 ay doom dañuy ndaw dugg si leneen, dañuy dem ba daganal lu xaraam. Kon nag ndaw ñi, góorgóorlu leen ci xam-xam, yee leen seen xel yi. Loolu ñu leen koy bàyyi xel bu baax. Waaye ñu ngi def nag 5 minute, bu fa yemee baax na, bu ko rombee tam du bari. Loo xamante ne ñu ngi ko bëgg a jagleel suñu réew.
Ndax nag ñu xam ne si réew lañ nekk, te réew mi suñu réew la, diir bi ñu fi nekk, te boo fi wéyee tam yaa ngi fi bàyyiwaat tam askan bi nga xamante ne tey ñu askan réew mi. Te nag réew mi war a tënku nag ci ñu ko yilif, te loolu nag bu si kenn gënal sa bopp, jàpp ne réew mi daal su baaxee war nga bokk ci ñu ko baaxal. Bu kenn nangu nag ku la jënd, bu kenn nangu tam ku la jaay. Ñu ngi jublu ay at yu métti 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 nag, at yu jafe, at yoo xamante ndam réew mi du changé lu dul ñu am pas-pas bu wér, pare pour kenn ku ne pare pour sa réew nga changé ko sa pas-pas, bañ koo changé si parparlu. Waaye nag damay dem nag ba jaaxle, man ne lu ma gis baaxul, fu ma gis fu réew mi jëm gisuma ko nag si di ay di baatinal di baatinal di baatinal, déedéet. Damaa xam ne dañoo tënku ci parparlu ba léegi, te réew mi fi ñu toll dafa war a denc parparlu. Ndem ñu ngi parparlu rek du ñu dem ñu nekk ci coono. Te kenn ku ne bëgg nga falu, kenn ku ne bëgg nga falu, kenn ku ne tam am na ko ngëmb ne moo bëgg a falu. Kon nag te ki bëgg a falu lu baax lay wax, amul kenn ku bëgg a falu te waxoo lu baax. Ñu xamante ne dinañ wax lu ne ba falu, waaye buñ faloo nag nekk ke beneen nit, ndax dañ koo gis, gis ko, gis ko, gis ko. Kon nag kan lañu war a dem wëri nag pour fal ko? Kan lañu war a dem wëri pour fal ko? Kan lay doon? Da ngay dem ba jaaxle ne man gisuma kenn. Da ngay dem ba jaaxle ne man gisuma kenn. Moo tax dëgg la laa leen di wax. Lu tax ma wax loolu mooy amul man kenn ku may dig fal, amul, amul kenn ku may dig ne dana la fal, dana falu. Ndax yow mënoo fal kenn ni, mënoo fal kenn. Kon lii yëpp ñu koy wax ngir samp njub ak maandu. Waaye nag réew mi neexagul de, de du gaaw a neex. Ku yaakaar ne réewu Sénégal dina neex, wallahi kon amoo gis-gis bu sori. Maa leen ko wax. Ku jàpp ne président bi fi nekk tey bu fi jógee keneen bu ñëwee dina neex, déedéet. Réew mi neexagul de. Des nañ ay at yu bare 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 bare. Soo ñemee wax sax nga ne des na li mat 1000 at si kanam, te 1000 at yi nag dinañ tànn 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 ba sonn. Koo xamante ne réew mi bu ko tànnee sax benn mandat rek ñu jëlwaat ko fi ngir bëgg a tànn rek, tànn mbëkk lay doon. Xamal ne kon boobaa parparlu day jeex. Koo xamante ne dañ koy fal sax ci 5 atam si moom ci lay bàyyi, ndax na moom mënul mu bàyyi ci pas-pas ak bëgg bu mu bëgg réew mi rek. Fal nañ ko rek, moom jàpp na mën na rek ñu fal ko ci 5 atam moom ci la bàyyi. Avant réew mi di ko bàyyi moom moo bàyyi ci benn mandat rek moom ci la bàyyi ngir moom bëgg bu mu bëgg réew mi rek. Kon nag xam nga ne kon gars yi demaguñ de. Président Afrique yi ku nekk su nguur dafa bëgg a jógee toog si rek bu kañ. Xam nga ne demaguñ de. Te nag ñu ngi nax sëriñ si nag, ñu ngi leen di nax. Dañ lay jël bàkkal la teg la si kaw, Te ñu ngi xeeb la, xeebu du jàpp ne sax yow da ngaa yeewu si àdduna. Politique ñëpp ko war a def. Islam mooy politique. Pour nag léegi dañ laa bëgg a écarte nag, teg la fa ne yow li waroo ko def, yow toogal fi nga toog rek, yow nga noppi, ñun ñoo ko war a def. Yow daal, yow ma xiyaam nga soxla, ñun àdduna lañ nekk ñun. Gis nga, gaa dañoo yeewu, waaye ñun nag dañoo yeewu nag, dañoo yeewu, dañ lay bàyyi rek noppi. Moo tax da nga xaw a jaaxle nag, ndax ñu bari nag dañoo xamagul lu ñu moom. Moo tax dama leen di faral di wax, yéen ñi xamante ne ngeen tënku tuddee seen bopp ay taalibe, am ku ngeen tànn si kaw suuf ne mooy seen sëriñ. Sëriñ ba sëriñ la ci xam-xam pour mu xamal la loo xamul ci Yàlla, waaye du sa sëriñ ci àdduna nag. Lan laa bëgg a wax foofu? Xam nga ne moos sëriñ bi si boppam, kër gi nga yor moom yoralu la ko. Su la ko yoralee, moom moo taral réew mi, moo ko taral moom. Sëriñ bi bu fekkee ne moo yoral taalibe yi, moo yoral seen kër, moo yoral seen kër yi, sëriñ bi moo taral réew mi. Kenn ku ne nañ ko bàyyi mu dem liggéey. Ndem nag dañ laa bàyyi nga dem liggéey, kon nañ la bàyyi sa xel si réew mi nga xelu. Waaye ñëpp ma bëgg leen a yeew ne xool leen diw. Loolu du gis-gisu sëriñ bu xóot. Taalibe yi toppewuñ la loolu. Ma yeew seen xel ak seen gis-gis ne bu leen xool fenn, xool leen diw mi. Kenn ku ne nañ ko bàyyi boppam mu xalaat, te bu la kenn jënd. Ndax mën naa tànn ku xaman du tànneef, mën naa yow ki nga tànn moo gën ku ma tànn. Mu tax kenn ku ne dañ ko war a may liberté, waroo ko tënk. Moom mi la xamante ne daf laa topp, lu mu la toppee mooy xam-xam la la toppee, waaye doo boromam nag. Moo tax jaamu wala Yàlla lay jaamu. Loolu na leer bu baax. Damay faral di wax, taalibe bu ñëwee si kanam sëriñ bi ne maa ngi nii, jox naa la sama bopp àdduna ak yawmal qiyaam. Déedéet, ëpp na, ëpp na. Sëriñ bi, maa ngi nii, Yàlla laa bëgg a xam, damaa bëgg nga xamal ma ci li Yàlla xamal. Dafa am lu ma réere te ma nag xamuma, damaa bëgg nga xamal ma. Dafay ñëw ñëwin bëgg a xam, waaye du ñëwin ñëwin maa ngi nii te yaa ma moom. Sëriñ bi nag dafa jaaxle si yow. Bi nga waxee loolu, tontu la wala moom dafa jaaxle. Xam na ne adduna bi mënulu la dara. Soo feebaree, mënuñ ci yow dara, mënu fexe ba nga wér. Sa soxna mënu si dara, sa kër mënu si dara. Li gën a yéem, lu ko gën a yéem nag mooy yemal xiyaam bi ko dugal. Yow li nga si jaaxle, moom noonu la si jaaxle. Yow ni nga ko réere, moom noonu la ko réere. Moo tax boo ko laajoon yomal xiyaam fu mu nekk, moom xamul fu mu nekk. Moo tax damay faral di laaj, ma ne leen: waaw, jullit ñi, yéen borom xam-xam yi, yomal xiyaam moom fan la frontière ak adduna? Frontière bi fan la? Fan la frontière? Ndax moom am na ba pare. Adduna moom nu mu amee, noonu la yomal xiyaam amee. Kon nag frontière bi fan la? Kon nag yéen ñi tuddee seen bopp ay taalibe, yeewu leen. Sëriñ du buur, sëriñ du ku ñuy jaamu. Sëriñ mooy ki taxaw ngir xamle. Su la xamle lu xam mu jeex, déglu leen de, ndax nag Yàlla kese moo dul jeexal, Yàlla kese moo dul jeexal.
Boobaa nag mën nga laxasaatal, demaatal beneen dawru, nga dem rootuwaat feneen. Xam nga lii bu amoon, ndaw ñu doon benn, ndaw benn bu rafet, ndaw ànd bu taaru. Lii yëpp nag may wax ni ngir feeñ waaye jamono la. Ñu xam ne jamono bii kenn ku ne dangaa tënk si ab réew. Réew bu ne nag ay nitam ñoo koy développé. Waaye nag dañuy xam ne réew bu ne nag nit ñam, ay nitam, njiit boobu la ñuy am. Réew bu ne rek ki nekk seen kanam ay nitam noonu lañ mel. Ay nitam bu ñu fekkee ñu ëpp si ñoom dañoo jubate, njiit bu jubate la ñuy am. Moo tax bu kenn xas kenn, nañ xool suñu bopp rek. Kon lii maa ngi koy wax suñu bopp ñun ñëpp, nañu jël suñu matuwaay suñu réew. Waaye nag réew bi dafa mel ni nag dafa tolloogul foofu, dafa tolloogul ngir ñu tànn tànnin boo xamante ne du am benn parparlu. Kon naa jaam Yàlla yi, ñu ngi leen di bàyyiloo xel loolu. Ñu ngi dem see élection yi bari suñ kanam. Bi si gën a métti nag mooy fal njiitum réew mu suñ kanam. Ngelawaay nañu bëgg réew mi mu bëgg ba xamante ne kenn ku ne bul xool sa intérêt bopp, kenn ku ne xoolal intérêt réew mi ak tolluwaay réew mi fu mu toll ngir ñu defal ko suñu réew. Loolu ñu ngi koy digal suñuy bopp, di digal képp nag si biir Sénégal. Xam ne réew mi suñu réew la, nañ si góorgóorlu ñu ñëpp. Kenn ku ne samp si ab maandu te bu ma sikk. Kenn ku ne buñ la dénkee ngelawaay nga xam ne dañ laa am luñ la dénk, liñ la dénk moomoo ko. Kon nag loolu maa ngi ko bëggoon a jàllale. Yal na Yàlla musal ñu ci topp bakkan. Yal na buñ jaamu suñu bakkan. Yal na buñ nekk mukk jaamu alal. Yal na Yàlla musal ñu tam si pexe buñ tuddee pexe seytaane. Yal na Yàlla musal ñu tam ci sagane islam. Yàlla nañ bokk ñi nga xamante ne dañuy am pas-pas ci islam. Yàlla Yàlla musal ñu tam bu ñu bokk mukk ñi nga xamante ne tam dañuy dagganal lu xaraam. Yàlla nañ bokk ci jaam yi dëggu yi. Métti na de, surtout yéen ndaw ñi. Te liñ tuddee football, ndaw ñi ñoo si dem. Donte mag yaa ngi leen di bëgg, mag yi nga xamante nag xëy na ci lañ nekkoon, ñu ngi leen bëgg a gunge si loolu. Waaye ndaw ñi ñoo si nekk, lamb ji ñoo si nekk, te loolu du mos a dagan mukk. Kon yàlla na Yàlla musal ci jëfi ñun mbosoro yooyu. Ngela nañ tënk suñu bopp si njub, nañ tënk suñu bopp si jaamu Yàlla. Kon waxtaan conférence bi nii la, nii laa ko bëggee woon rek, ngir waxtaan ci waxtaan suñu diggante. Jéem ñu dugg fenn nag, fenn comme ni ñu ko doon defee, waaye dañoo bëgg waxtaan suñu diggante rek, ngir xol yi gën a daje, ngir fi wàllo bi du jur dara, du jur dara. Te bu fekkee ne nag ku géew rek, ku géew rek xaajale, kon kan la ñuy daje? Kon Yàlla la ma ñu def ak topp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.